Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Maître El Hadji Diouf wala boog Mary Teuw Niane, dafa mel ni moom ci boppam daal waxoon nañu xabaar bi nag, bu ngeen fàttalikoo 2 semaine wala 3 ci ginnaaw, ñëwoon nañu wax leen lu mel nii ci Mary Teuw ak ay pexe yu président Macky Sall doon pexe. Dafa mel nag Assane dëggalaat na ko daal ni président Macky Sall mi ngi préparé pour dàqaat élection yi, moom Mary Teuw mi.
Waaw, Mary Teuw Niane kay li mu wax noonu lu ñëpp xam la. Président Macky Sall kay
ñëpp xamuñu, yow da nga ko xam.
Man kay xam naa ne président Macky Sall bu amoon la ko gënal, président élection yi du am na gëni.
Moom nee na doyal na, dafa sonn.
Waaw.
Pare na ci.
Tàggoo wutoon Touba ak fépp. Président Macky Sall kay wax dëgg Yàlla ni ma wax rek, xam nga leen wax si noonu nga wax si Diouf Lambaye rek, mën ngaa jàpp ni lii mooy li kii, fekk na du li kii, nga jàpp ni léeg-léeg mooy li kii fekk.
Ah, moom des fois da nga koy teg ay bagages am, fekk bagages yooyu mooy yu baax yi.
Waaw.
Des fois nga yenu, fekkee nga yenu baaxul.
Voilà, ni yii ñu yenu nii. Nañ yenu rek.
Ah, yaa ab waxi Diouf Lambaye.
Waaye du bëgg-bëggam.
Yaa ab waxi Diouf Lambaye fii.
Déedéet, damay bëgg-bëggam.
Kon bagage am yi ñaanu kon wóor.
Ah, bëgg-bëggam daal moom, xam nga fi nii nii affaire yi bu doon mbirum bëgg-bëggam moom du dem élection, mais doonatul mbiru bëgg-bëggam.
Lu tax?
Mbiru luwaa la buñ teg, mais bu fekkoon ni bëgg-bëgg président Macky Sall képp la, dana fi nekk ba jëmmi jamono. Waaw wow, te pexe mu am dana ko exploiter pour ba jëmmi jamono, lu leer laa la wax. Mais nag ginnaaw du mbirum droit la loo xamante ni dañ ne lii fii la yem, kenn mënu koo tëb. Ah, ay la yewén nag kon.
Ah, kon moom bu ko loi tënkul woon daal du bàyyi.
Eh, bu ko loi tënkutoon kay nga xam ne lépp dëgg la. Waaye nag comme que loi ko tënk te ñëpp it d'accord nañ ne loi bi loi bu Sénégal la, ñoo ko moom, kon nañ sa tënku rek.
D'accord. Alhaji Mary Teuw da ñëwoon nañ fi lu yàggul dara lu mel nii ci jamono ji nag, man nan la Mari mën a ubbee sama bopp bi ba mu ubbeeku, mu dugal ci wax ji ba pare tëj ko ni ma gëm ko, ma gëm ko. Loolu dafay xaw a doy waar ci waa ji bi mu ne pare na, doyal na, dafa doyal sëkk, day dem.
Waaw, xam nga Mary Teuw li muy def noonu lu baax la.
Ah.
Waaw, même bu fekkente ni bi nekkul lu war a am, mais parfois rek delloon waa ji ne ko ñu ngi lay xool. Loolu fàttali la rek pour wan ko ne ko li ngay nas ci suuf ak li ngay kii, parce que léeg-léeg ñoom it ñu yëg ñu ngi ci au niveau d'information loo xamante ni pareen saa yi yenn journalistes yu bari sax nekkuñu ci. Parce que nag bul fàtte ni Mary Teuw ministre la woon, xam na yëf yi, am na ay xarit, am na ay kii, am na lool, mën na yëg loo xamante ni bii waxi biir néeg la wala yoo xamante ni bii ñu ngi koy jéem a fexe. Léegi nag il suffit que mu génn daa dee wax ne gis naa leen, loolu da ciy baax. Léeg-léeg gis naa la danay tax nit ki bàyyi yenn yi. Léeg-léeg nga jékki-jékki dégg nit ñuy tëral ab projet ba ci yàgg nga koy tëralandoog nit, jékki-jékki bu ne la booy bàyyil affaire commencé na am kii quoi, maanaam c'est parce que affaire bi fuité na. Pareen saa yi ñiy génne xibaar yi tamit noonu lañ koy def, pareen saa yi dañ koy jaarale ci kii yoo xam ni ñooñu mën nañu ko wax bu fekkee ne bëgguñu leen, parce que ñi nekk ñëpp tey ji am na ñu nekk ak président Macky Sall tey aussi tamit bëgg nañ Sénégal, bëgg nañ réew mi, bëgg nañ situation bi ñu jóge fi.
Ñooñu nag am na loo xamante ni bi buñ ko commencé di gis, dañuy mënuñu ko génn ñoom wax. Mais dañuy fexe jaar ko ci ñoo xam ni peut-être dinañ leen ko mën a waxal pour loolu yàqu. Am na loo xam ne bi muy soog a kii rek lu ñuy waajal la. Waaye nañu ko yàq. Bu ko defee bu génnee rek day décourager, day xam ni lii muy teg dootul baax. Waaw, donc loolu moom ngay jëlee wax ci. En tout cas wax la joo xamante ni bi wax ju baax la fi réew mi toll. Parce que loolu mooy wane ni rek nelawoo. Waaw, léeg-léeg nga dégg am na benn waaye boo xam ne da doon garder ba yàgg day jege ne kooku fekk déggul gisut kenn.
Yaa ngi xool. Ah, day tëndale.
Waaw, bu boobaa bu ne bu sànnee benn kooku nee na mën naa nelawaat une heure de temps daal di kii njay njay nee na ne ko kooku pour wane ni kiiwut nelawut. Waaw, léegi nag yii nag ci kooku yi la rek. Waaw, la quoi. Yooyu la quoi.
Nga xam ne nelawul.
Waaw, nga xam ni gars yi nelawuñ quoi, gars yi ay njàccaar lañ, ñi ngi vigilant, ñi ngi toog di xool.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah. Maître El Hadji Diouf nag waxam ji yóbbee na ko lenn ci réseaux sociaux yi. Boo duggee am na kàddu yu bari yu ñu koy woowee, waaye daal balaa ñoo détaillé loolu lépp, moom mi ni Conseil constitutionnel daal dafa violer loi ba pare daal ne Ousmane Sonko mënut yar Jomaay ba pare di nangu Jomaay di ko jiite. Te bu yàggul mbaay mooy maître mi nee na woon Bassirou Diomaye Faye amul ñetti nit yu ko gëm. Tey nag ña ngay xalaat ni ndax dana jiite ba nekk président jiite Ousmane Sonko. Papa Alé Niang nag am na ñu muy avertir pour ñu xool seeni candidat, ndax nee nañ wóoratul, xëy na dafa am information yu mu am. Balaa ñu ko détaillé nag ñu dem service commercial te dellu si waat. Mi ngi noonu, gërëm leen bu baax ñoom partenaires yi ci ànd gi ak ñun. Ñu dem ci maître El Hadji Diouf, am na kàddu yu mu yëkkati ci wàllu Conseil constitutionnel ak waa Ousmane Sonko yeeg patriote yi ak Diomaye mi Sonko fas yéene topp ci ginnaawam. Ñu dellu si waat.
La loi est impersonnelle et générale. Waa loi code électoral moo ne campagne électorale 3 semaines lay def. Kon keneen ku bind leneen def ko comme président jël décret, décret boobu wàcc na yoon, même bu nekkee ci digg campagne wala gars yi di xalaat yoonu loi nekku ci. Ci Cour suprême, chambre administrative moom mooy mën a annuler décret wala arrêté préfet wala bu gouverneur, ndax décret bi respecté wul 3 semaines au moins. Loolu ci Conseil constitutionnel gënul aay, ëppul doole du loi. Conseil constitutionnel par rapport à la loi du dara. Xoolal ni le 31 ci moom du mu war a fixer date bi ñuy wax, mu ne d'accord na ci le 24, ci le 31 bi dafa jël li ñuy wax arrêt, fixé ko du décision ne yaa carence. Le 24 bi de lettre tëjee benn.
Communiqué, communiqué, le président.
Communiqué ba pare li gën a grave, mu xam ni moom ci boppam 3 semaines yi matul ci 24 bi. Donc
24 njiitu réew mi moom moo ko choisir.
Excuse-moi, maître.
Waaw, ki ko war a choisir, li mu choisir baaxul ci moom, dafay nekk pour wax lu baax.
Maître,
yow loi nga war a wax, nga wax leneen lu loi, te yow nga war a wax loi, yow droit rek nga war a wax. Yow waroo, yow laal da ngay xool ndax est-ce que les textes sont appliqués. Loolu mooy sa liggéey. Yow texte doo ko bind, moom amul droit bind benn texte. Xam nañ ne Cour suprême boo ko saisiree pour une violation de la loi, pour un décret ou un.